Pastef dafay dajale loo xamante ni mu ngi tegu ci conviction ak ngëm-ngëm. Loolu la conviction mooy yóbbu nit ñi, parce que yow koo xam ni liggéey na ba retraite, colonel boobu dugg Pastef démb, kooku lan la ko Pastef mën a defal? Est-ce que dafa ñëw jënd carte membre pour ñu fal ko maire wala ñu fal ko député wala DG wala PCA? Kooku soxlawul sax poste ministre, parce que servir na le réewam, li mu war a am am na ko. Mais dafay ñëw dugg ci Pastef pour lal ay doomam, pour ay sëtam, pour réew mi jóge ci difficulté yi mu nekk. Te parce que jàpp na ni Pastef rek mooy incarner changement boobu, moo tax mu ñëw rallier au Pastef. Niki noonu ah yeneen i ñeneen ñoo xam ne ay kilifa lañ nekk partout dans le monde, di ay Sénégalais, di jënd massivement carte membre bu Pastef. Loolu mooy conviction, loolu mooy ngëm-ngëm.
Ñu déglu ki nga xamante ne rek moom mooy Cheikh Bara Ndiaye démb foofee ca Jolof. Moom it am nay kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko fa, ñu déglu ko door a dellu si waat.
Waaw.
Chérif Hausa Aïdara barke man maa inventé bañ a dugub à la Sonko boo ko laalaatee.
Sëñ bi.
Yàlla taxawaay bi yàgg. Yàlla taxawaay bi yàgg.
Sëñ bi, tey dogu gi ma gis ci militant yi, man lii maa ngi koy doog a gis.
Turandoo Ousmane. Ah, turandoo Ousmane la. Ah, waaw.
Amiin.
Yàlla na doon turandoo ji. Barke Sëñ Tuubaa.
Sëñ bi, tey dogu gi ma gis ci militant yi, lii lan la, sëñ bi?
Non, lii mooy li Yàlla def rek. El Malick li mu def ci politique moo ko njëkk a def. Mais meeting muy taw kenn bougéwul moo ko njëkk a def. Te taw nag yàq na fi jàng yu ne, yàq na fi meeting bu ne, mais yàqul tey meetingu El Malick.
Déedéet.
Waaw.
Gars yi dañoo gën a dogu.
Loolu nag Yàlla mooy wane quoi, kenn ku ne li nga leble ngay fayee ko. Waaw.
Démb gis naa leen ngeen may feeñal am ngont moo xam ne Sénégal gépp ci biir.
Waaw, loolu mënut a ñàkk parce que xale yi jàmbaar lañ, buñ góorgóorloo ba samp dara ñu téye leen, ñun tamit war nañoo dem fexe ba liñ sampoon bañ a daanu. Buñ mënut a tee ñu téye leen tamit, war nañoo mën a tax ba liñ sampoon du daanu. Te loolu maa ngi si woo ñëpp, ah, maa ngi si woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci loolu. Jërëjëf.
Li Pastef di jaay ci wane ci ngor, li Ousmane wane, li ko Birame Souleye wan, li ko El Malick wan, tey ci feeñal digital nekk ci jafe-jafe, yéen ñaar ngeen dem wane ci ko lu ni mel.
Waaw, Pastef moom ñëpp a gore. Am na jenn jëf joo xam ne kenn ki ko jëf donc ko mën a jëf. Waaw, loolu moom na leer nañ. Bu dee député yëpp a gore, DC yëpp a gore, ministre yëpp a gore. Am na ci jëf joo xam ne ki ko yenu ki ko attan, ki ko yenu donc ko attan. Waaw, te moo ko sañ a def ndax moom doo nga ko mën a def nag, te def na ko. Waaye ñi des ñëpp ay gor lañ de. Waaw.
Mais li xew fi nga yaakaar yëfi ceddo raxul?
Non.
Wóoluwuma la ci de.
Pas-pas la rek ak yéene ju nit ñi am ci El Malick.
Ah.
Waaw, nekk noonu bu xëy na rek ñëpp dem seen yoon, ah. Waaw.
Mais très très moom fi ngeen jaaroon, xanaa lekk gépp moo ko jeexal.
Ah, déedéet, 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 ñun tur Yàlla la ñuy dundee.
Mais yow mi jàngat politique ak géopolitique, li nga gis fii tey, ndax miinees na koo gis?
Non, xam nga Ousmane Sonko moom.
Alors Saa Wolof, dégg nga kàddu yi nga xamante ne Cheikh Bara Ndiaye yëkkati na ko, wax ci li nga xam ne tey moom mooy mobilisation bi nga xamante ne Pastef def na ko, mais aussi xëy na tàgg ci sax tuuti ki nga xam ne moom mooy El Malick Ndiaye, ne moom moo fi njëkk a organiser député, organiser meeting ci taw beeg yu ni mel.
El Malick xew waa Jolof la, loolu mooy dëgg, ndax taw tasu fii jàng ba tey. Dama lay laaj rek, taw tas na fi mitin, tas na fi jàng, tas na fi lu ne. Waaw, bu El Malick amee xew woo xam ne di ci séentu ku mel ni Ousmane Sonko, ngelaw la ñëw, ngelaw loo xam ne xam nga dama toog démb ak sang si quoi, ñoom sëñ Assane ak yeneen sëriñ ak yooyu quoi, ak imam Dramé ñuy wax. Ma ne leen nag yéen, ñu ne sëñ Assane xaw ma la, ma ne ko yow bul tudd waxu taw, baatu taw bul ko tudd, parce que sëñ Fallou sa maam, yow booy tudd taw muy taw, yow génn ci. Kii ne ma bàyyil ma wax ko mu ñaa, ma ne ko déet, yow génn ci. Ne imam Dramé mu ne ma ne leen léegi man ceddo bi man maa ne laan taw bii di taw xiin lay doon, ngelaw li ci boppam mooy ñëw yóbbu ko, yóbbu feneen ba liy taw du bari. Bon, loolu nag ci expérience laa ko teg, maanaam tegewu ma ko ci affaire baatin wala dara, maanaam nit la ku yaroo ci kaw gi rek, xam taw buy ñëw ak ni muy nekkee ngelaw bu fekkee nar naa taw, parce que dafa am diggante Touba ak ay kii, dëkk bu nekk dafa am fu lay tawal. Penku bi Dafa am fu ci nekk ak fu lay tawal. Fa lay tawal na bu fekkee ne mbir daf faa jóge ba mu yàgg ngelaw sàqe, ngelaw li ak na mu sàqe ak yooyu, di nga am xam-xamu ne lii nii lay demee. Mi ngi mel ni mool yi rek ni ñuy xamee ne tey jii day gannax wala nangam sans ñu consulter météo. C'était juste pour ça, mais tooñ la woon rek. Ma ne leen nag nii lay demee, far ngelaw li ñëw yóbbu ko Touba. Touba moom moment bi ñun bi ñuy kii Touba moom démb la ndox mu baree bare wàcc. Ndox mi sax Touba la ba Dakar ñun dañ ko jiital, maanaam daanaka ñun taw bi dafa mujj fu ñu jub dañuy fekk jaar na fa ba jàll bi ñuy ñibbisi. Loolu mooy li nga xam ne moo am, mais sutura Yàlla la boo xam ne ngelaw li ngelaw na fa mu metti, ngelaw lu baree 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 bare pare def fa ay taw boo xam ne peut-être que bariwul noonu, mais tiital na ku nekk parce que bi mu doon commencé mi ngi doon rek benn instant af voilà benn instant boobu, bon, une heure de temps wala 30 minutes après le produit yegsi. Mais nit ñi taxaw gi ñu taxaw ak dog gi ñu taxaw, loolu yëfu Yàlla la. Gis nga lii Yàlla rek la neex. Lii Sonko am nii Yàlla rek la neex, du leneen. Man sant gi may sant Yàlla mooy ni ko Sonko di delloowaat ci boromam saa su nekk ak lu mën a ñëw ban ci gis boppam. Démb bi mu toogee ak sëñ Naarloo loolu la wax, mu ne bu ma doon tànn Yàlla xam na ne palaasu kii lay tànn ndax moo gën a ne mucc suñu maas gi nga xam ne da nga gis ay nit naan dañ laa fonk, dañ laa lii, dañ laa laa ak yooyu ngay xoggale ko di dem. Mais lii nii su dul tam nat, xam nga mbooloo mu daje kenn joxu leen xaalis ne leen am 2000 ngi nii pour nga dem, déedéet. Naam bu doon am ba amakas néew sax mooy peut-être que kenn ku mën dara. Mu ngi mel ni man ma nekkoon sama koñ, xale yi bëgg a dem seetaani stade, ma yëkkati 10 000 francs jox leen pour ñu jënd 20 billets dem seetaani, wala ñu jël dugg oto dem seetaani. Xam nga kon kooku jëmmi stade bee ko neex moo tax nit mën koo may mu dem ñëw. Mais nag nga dem foo xam ne nit kee naan la demal rek nga dagg billet fii dem seetaani, mais loolu safu la. Loolu yow lii bu dul sondage luy sondage dëgg la. Débat bi bu waxtaan wi dee am da nga xool non est-ce que lii est-ce que la li nga wax sànq ni fu muy tege Pastef goo xam ne yorut les marges de manœuvre, amul poste yu mu la jox, yorut décret, yorut lee, yorut lee, yorut lee. Ay nit buñ ko bàyyee ñooñu nga leen bàyyi mooy les feuilles mortes ñi seen jom yeggut fenn fi mënuñu résister laa bëgg a wax, ñi amutu rasu maanaam mënuñu résister, mooy résister alal, résister privilège, ñooñu dañuy dem.
Wax mais ñoom bu fekkente ne ñoom seen conviction moom mooy tey ñu jóge ci Pastef dem fekk ji Diomaye, parce que képp koo gis mu jóge foofu noonu li muy wax moom mooy tey li tax mu wuy ji parce que président def ko pour ñu ànd liggéey.
Seetaan nga fële Daraman Colobane, série boobu ñu doon wax Colobane fi benn long métrage. Jibril Sène, Jibril Diop Maam Betty moo ko bind, yaakaar na xaw Moussa Sène. Rigueur la maturaay, seetaan nga ko.
Waaw.
Gis nga bi mu ñëwee bëggoon ñu jox ko bopp Daraman Dramé, gox bi yëpp bañuñu. Daraman Dramé moo leen doon lebal, moo leen doon def doon seen waay. Xam nga luñ mujjee ndigal li nangu nañ ko, xaalis taxu, xaalis taxaw taxul. Yow mën nga kenn mën na laa gëmloo ne xaalis sax, pourtant kooku dalaa wax ne ci conviction la ko teg. Ku la wax ne ci conviction la ko teg day fen. Alal dongo leen tax a dem. Dama ne fee ñu dem maanaam fulla gi ju war a mën a tax nit dem fa amu fa. Arñe, rigueur, élégance, éloquence, maanaam moo xam nit ki am histoire wala nangam ak nangam. Yow nit ñoo xam koo xam ne dañ koo joxoñ moom fu mu dem mënta gañe dara. Maanaam nit ñi dama lay wax ne la problème bi mooy am na teraanga, nañu dem mëqte na muut, mais taxaw sama wet nag man bëgg maa tuur ay fen naan ma lii nga def lii ci laa ko teg te tegoo ko ci, dama naan la du dëgg. Léegi nag ñi toog
Mais yéen aussi est-ce que mënoo leen woon d'accord kenn ku ci nekk tey xam nga le choix moom voilà, il est libre. Tey Saa Wolof ni nga amee choix wu jënd carte Pastef, noonu la tey keneen ki nga xamante ne peut-être muy Bilal wala muy keneen keneen dem ne man bokk noonu bokkoon naa Pastef génn naa ca.
Est-ce que dama koo bañ? Damaa taxaw
Waaw, mais bu fekkee ne da ngeen bëgg a taxaw ne non ñoom.
Waaw, non, mais ñoom, mais dama am choix wu wax ci, dama jàpp ne dama ci war a wax ni bàyyi ma loolu sama liberté. Parce que yaa ma ci laaj, su dul woon loolu doo ma ci laaj, yaa ma ko tegal. Dama la tegal loo xam ne lan mooy lii. Gis nga loolu yaa fusuk opposition sénégalais képp moo indi lii. Su fekkoon ne opposition bi fi nekkoon ñi ngi opposé le pouvoir en place niñ ko waroon a.
Waaw, mais ñoom ñu ngi ci seen opposition. Gis ngeen démb barki démb waa FDR seen ndaje mi di demander à ce que ñu convoquer le corps électoral.
Suñ demee ba non convoqué la convoqué wala dàq. Waaw, non, man xam nga tey buñ demee ba ay élection tey kan moo fi taxaw naan nañ dem ci élection? Man xam nga man élection locale man safu Man dama gëmul suñu localité yi nii mu constitué woo. Man dama ko gëmul. Man dama gëm des pôles, def benn acte quatre boo xam ne nii dafay mucc ayib. Micro commune yi am Dakar, xool Dakar 19 communes, fan la tege? Kenn du man dara. Man dama gëm ne li état central centralisé ci boppam muy plus de 5000 milliards, dama gëm ne les 3000 dafa waroon dem ci collectivité territoriale yi. Ba pare ñu teg leen bët, IGE teg leen bët, Cour des comptes teg leen bët, luñ ci jalgati ñu teg leen. Bu ko defee mën a autonome di demal seen bopp ci fu ci nekk. Mais bu ñu taxawee ci réew ne maire boo àndut ak kii doo liggéey wala nangam, loolu pour man foofu la ñu waroon a dem. Gis nga Sénégal dafa waroon a màgg màgg goo xam ne opposition bi di proposer. Léegi nag li nekk fii mooy opposé Ousmane Sonko moo la neex, moo la neexul, moo la soof, moo tax yow nga koy bañ. Lu ko dal, malheur bu ko mën a dal baax na. Même yow bu dee sax da nga gis koo xam ne intérêt am sax dem na ba mujj bu xalaatoon tuuti dana xam ne ci Ousmane Sonko la nekk. Man ñii may seetaan ñëpp, ñii may gis ñëpp, gisuma ci kan moo bëgg ngóor jigéen. Te wóor na la ne yow sans Ousmane Sonko gars yi foofu lañ jëm te foofu lañ ñuy yóbbu.
Dinañ ñëw dinañ
Léegi nag nit ñi ñoom dañuy dem ba ñi leen toppoon, man mii di wax ak yow, Ousmane Sonko bi ma koy voteel 2019, Yàlla xam na ne waxuma faral ko, mais cinq candidats yi mu àndaloon dem képp, mën naa ne su ma doon mayee du ma may Ousmane. Idi laay may, amaana ma dikkee laay may wala Issa Sall. Mais lu tax ma tànn Ousmane? Mais damaa demoon ba gën ko wóolu. Mais foofu ma nekkoon ba loolu mujj ma yóbbu ci ma dem mujj nekk Pastef. Loolu li ma wax 2019 la de. Sama mouvement laa teg dem ànd jëng ba ma paree ne leen pour paruma ak yéen. D'ailleurs sax après la pare démissionné ci parti bi ma nekkoon, bàyyi, jàpp ne dootuma nekkati ci benn parti, parce que man nag dama xaw a naqaree maîtriser ci côté politique, maanaam militant indiscipliné la, loolu mooy dëgg. Mais bi may dem bay am yëg-yëgu demaat pour tàbbi Pastef, loolu moo ko def. Sénégalais yu bëri foofu la ñu toll. Léegi li muy proposé moo tax ñeneen ñi lan la ñu proposé. Lii fi waa ji nekkee da lay wóor na yow une élection, une calendrier républicain, nit bëgg a taxaw naan patriote républicain ba pare yow respecté woo calendrier bi, loolu fu mu tege? Loolu du dëgg.
Ousmane Sonko de nee na ko jàpp ay bind ay décret di dàq ay Fadilou Keita ak yeneen ni mën nga ko, mais bind décret jàpp datu élection yi moom xëy na tënal la.
Waaw, du ñu ngi ci date bi, looloo ko të. Te saa yoo ko masa bu ko Ousmane Sonko masaana défier, néew ko dàqal ñëpp, mu xëy dàq ñoom Waly Diouf Bodiang, dàq ñee, dàq ñee, dàq ñee, dàq.
Mais li mu tudd turu Fadilou Keita, ndax bëgg koo gën a suuxlu moom it?
Suxlu kan?
Bu Jomaay xëyoon dàq Fadilou Keita.
Fadilou Keita ku la wax bëggul ñu dàq ko? Dama lay laaj.
Ah déet, doo ko waxal nag de.
Waaw, non, dama laa laaj, Waaw, déet, néew ma la.
dama parler à sa place. Waaw, mënoo ne bëgg na ko.
Sëñ bi, wolof laay wax ak yow. Gis nga nag damaa naqaree waxtaanal ci wolof nag, parce que suñ borom dama ko ku la wax ne bëggul ñu dàq ko, néew ma la ne Fadilou daa bëgg ñu dàq ko, waxuma la loolu. Dama ne la kan moo la wax, kan moo la jox information, qui t'a donné l'information que Fadilou Keita a voulu qu'on le dégage? Du noonu.
Wolof nañoo xoolal, d'accord.
Ah déet, est-ce que daa kii taa li ma wax daa
jub na. Ok, si, allez-y.
Waaw, mais comme déggoo wolof.
Non, dégg naa wolof.
Ah waaw, léegi li ma wax yow da nga lu tax nga koy weddi kon?
Non, da nga jàpp ne yow Fadilou Keita dafa bëgg ñu dàq.
Non, déedéet, loolu waxaguma ko. Waaw, léegi nag laaj nga ma ndax.
Laaj.
Waa kay.
Laaj naa la.
Non, pas bëgg ñu dàq la, mais deful.
Mais le fait que Ousmane Sonko tudd tur bi laa wax, mbaa dafa bëgg def xel Diomaye.
Déedéet. Non, xam nga Déedéet, Fadilou Keita.
na Fadilou Keita. Ah, interprétation.
Non, bien sûr, des na Fadilou kay.
Ah oui.
Non, des na Fadilou, des na ñeneen, xam nga déedéet, poste Fadilou.
Parce que xam nga dafa toogoon Mbàkke ne.
Waaw, may ma loolu ci laa lay wax lu tax Diomaye May ma wax lu tax waa ji dàqule laa lay wax.
boo mu ne ñoom ñëpp dàq leen.
Poste dafa am poste yoo xam ne maanaam la mu yoroon, yax yi mu yore mën koo yor tey, bu doon ay xaj, xaj yi mën a ñëw am yaakaar ne am nañ lu ñu seeñu, yax yooyu ñooy bëgg a jeex, te bu jeexee benn dootu la toog. Maanaam dama la ko joxe exemple noonu ne la la mu yoroon poste yi tey, poste bu mel ni port, ñaata nit ñoo xam ne tey ñi ngi ko doon bëgg naan bu poste diw bee, poste diw bee, poste diw bee, léegi jox na ko dun paate mbeng. Ku bëggoon poste boobu léegi nooy def? Sa yaakaar tas na. Est-ce que léegi loolu dana la tax a mën a duggaat? Lii di CDC, port ak kii ARTP, poste yooyu ñu dàq poste ministre, moo wax la ko. Poste yooyu boo ko desee dafay tax gars yi ci opposition bi, ponkalum opposition mën naa ñëw seey ci sa biir pour nga jox ko. Léegi nag bu waa Pastef anticiper ba nga jël lépp, xam nga tey ñu mel ni waa Pastef nekkul ne poste yi dañ koy jël di ko sàcc wala di ko luubal wala di ko nangam, sacerdoce la ci ñoom, liggéeyal askan wi la ci ñoom.
Du ay chômeur ñoo yore poste yooyu. Fadilou Keita, il gagne bien sa vie ci liggéeyam. Boo ko dàqoon it du am problème. Beneen bi mooy bàyyi gam ko fay bàyyi, am na lu mu doon indi dut. Kon dañ naan non, Fadilou Keita kon toobu waa ji la wala nangam ak nangam ak yu demee noonu. Moom mi toog ak nawle, voilà. Fa lay, non, fa lay toog sax ba
Foofu lay toog.
Xam ne privilège yi mu amoon du ko amati.
Waaw.
Mais même bu ko amul, mais poste bi mën na continuer.
moom laa wax, moom laa Peut-être que kii moo comprendre li ma wax. Poste ba ci boppam, soo doon fayee ko 1 million nangam ci sa poste beneen bi nga nekk CDC, alors bu dee poste bi la, mën ngaa am 5 ba 7 millions bu ñu xoolee say ak yooyu. Foofu la ñu waxe. Léegi nag poste boobu tey mu xañ la ko, loolu mooy sa problème. Sa problème mooy Pastef ñàkk a egg fa mu yeggat. Ku nekk ak sa objectif. Ñi nga xam ne dañu am objectif développer Sénégal, mécanisme bi ñu ko jaarale muy Pastef, ñooñu boo leen doon dàq, maanaam toroxaloo la leen. Boo xoolee suñu DG yi nga xam ne ñuy ñoom Baabo, muy ñoom Koso Sène, muy ñoom Dieynaba Kële nu mu tuddati, ak ñu bëree bëri, ak ba ci poste yooyu du Fadilou Keita rek, ñoom Sifi Singaa ñi ak ay Fala Fleur ak ñu bëri ñoo xam ne tey yaa ngi leen fa bàyyi, ñooñu ay dàmbooj, ñooñu faale wuñ lii. Nga dàq leen nag, nga continuer leen fa. Poste yi DG yi dafa am lu leen ci Ousmane Sonko waxoon. Da leen DG yi bokkul ak ministre yi, yii poste politique la, yii poste technique la. Su ngeen bàyyee nu doo woon benn bis sax day indi impact bu doy waar ci dëkk bi. Kon baleen nañu xoolee Ousmane Sonko ban ba mu ba neexatu ko mu xëy dekk ko, bu leen demee ba mu toll ko noonu na leen dàqal boppam. Léegi nag loolu am fu mu yegg. Léegi boo dindi woon Fadilou Keita teg fa ku jubadi, mais Sénégal yi dañuy xam ne wax kii nga teg fii, boo bëggoon lu baax rek doo fi jëlee kii di ñu tegal ku mel ni. Soo jëlee nit kii kay da nga fay waroon teg ku ko gën. Yan poste nga gis yow benn bu Jomaay dindi teg fa kam teg mu wóor ne kooku moo gën kam fa nekkoon? Daanaka boo nee benn doone ñaar wala doone ñett. Boo commencé ci premier ministre lay lii ñu fi tegal da lay wóor ne Ousmane Sonko du morom ci cawarte, ci ngor, ci jom, ci fit, ci fulla, kenn du ko yam. Soo ma andi woon ministre de l'énergie ak mine, même bu dee dañ ko séddale léegi, xam nga ne Birame Souleye du moromu ñi ñëpp ñiñ ko séddale, muy Daraman Diouf ak keneen ak keneen ak keneen.
Birame Souleye Diop du moroomu Abdourahmane Diouf.
Waaye du moromam.
Nga ko teg, c'est parce que Pastef nga bokk.
Non, dama ko def ci résultat yi.
Abdourahmane Diouf amul njàng mi nga xamante ne au moins war na yor énergie ak pétrole bi ñu ko dénk.
Waaye njàng kay ku la ne Sonko, ku la ne waaye yow bu doon diplôme rek Sonko al amen lu da nga leen comparé wala nangam, ku ne kan moo la wax ne Sonko raw ci réew mi? Ku la ne Birame Souleye raw ci réew mi?
Mais ñooñu balaa nga leen analyse, balaa nga leen mën a analyser di wax seeni voilà càmbar, il faudrait que au moins ñu doxal.
Waaw, ñu ngi doxal. Cin bu naree neex su baxee dafay xeeñ. Loolu li ñuy doxal moo tax ma lay wax. Te ku nekk dafa am jaar-jaar.
Rey nit ñi sawaay matin, midi, soir, coupure.
Voilà.
Biñ ko falee ba léegi moom Abdourahmane Diouf kooku ci politique rek la ne de.
N'est-ce pas?
Ah, Abdourahmane Diouf sama goro mu ngi leen di nuyu, maa ngi koy nuyu, soxna Khady, madame Sarr nekk fële sa Mbour.
Maa ngi koy ziar.
Di patriote bu mag a mag a mag. Kii aka bëgg Sonko, sama goro la quoi. Ma koy nuyu au passage, vraiment une brave dame.
Moom ma commenté dal ne journaliste Corona la, ne ko maa ngi koy nuyu bu baax.
Non, dalay tooñ.
Gis naa tooñ si.
Dalay borom baax la. Goro, maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax, di nuyu waa Mbour yëpp, di nuyu suñu baay Saliou Lo, bokk ci maggi Pastef, nekk fële sa Mbour Saly Portudal, di grand patriote moom it. Man moom damay préférer bàyyi saawaay moom ndekki na, man ndekkeeguma. Peut-être mu gën a développé quoi.
Ci débat bi nga
Ah, parce que xam naa ni démb mu ngi woon sur le terrain. Tout d'abord dama koy féliciter quoi. Ah, micro bu ndaw bi ça professionnel la de, parce que interview bi mu def nii Cheikh Ousmane Touré ak Cheikh Bara Ndiaye am na solo. May dellu rek di réitérer li Cheikh Bara wax par rapport à suñu mbokk yi, ñoom ma làmmiñu daaru, ah, di leen masow waa Feeñal Digital yëpp. Saa ñu ngi la fay woore. Yow it vraiment war nañ fa dem.
Incha Allah.
Waaw, dompat si sot la bokk. Sonko la mu faral.
Seen mbokk yi li ñu wax nag ngeen ko jàngatee?
Donc ah.
Seen mbokk yi li ñu wax noo leen ko jàngatee?
Li ñu wax ñoom.
Waaw.
Ñoom làmmiñu daaru. Ñaan xanaa Yàlla, ay jullit lañu. Yaa ngi may dégg. Ñaan Yàlla la, Yàlla la ñu am. Yàlla moo ni ad'uuni fastajib lakum. Du dëgg. Léegi nag ñoom utiliser nañ loolu. Tàllal seeni loxo seen borom ba pare defe ko nag ci barab boo xam ne am nañ fa yaakaar.
Du dëgg, mu tombé màggalu Daaru Muxti.
Léegi Ablaye, yow je dis ma ne.
Ah, yaa ma laaj de.
Waaw, allez-y, d'accord, mais ñaan li ñu ñaan jagleel ko tey.
Ñi am nañ man fii may tool nii, man bu ma neexee.
Kàddu yi da nga koy rafetlu.
Déggoo li ma la wax, dama ni ñoom am nañ droit ñu ñaan Yàlla benn pratique.
Waaw, d'accord, Mais ndax nit ñaanal nit safaan loolu.
Loolu sax Et puis loolu Mais man mais man ab workat man pour man.
Xam nga da nga wax léegi ni addu ni astajib. ndax Yàlla daf ne ñaan leen safaan ma may leen ko. Dama ne déedéet, déet, déet. Yow yaa wax ba andi aaya Yàlla, yaa ne Yàlla moo ne addu ni astajib lakum, ñaan leen ma may leen.
Déggoo li ma la Mais la moo tax
Mais dama ne ndax Yàlla dafa teg ci aaya ba ne boo leen ñaanee safaan ma may leen ko.
Est-ce que yow doo jekki benn instant nga ni a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, Yàlla na ma Yàlla musal ci seytaane? Seytaane du jëmm juy wàcc ñëw di la bloqué wala déedéet. Mën na jaar ci ay nit, comprendre nga? Ay pratique la, façon la bu nit ki dem. Léegi nag dafa am jikko.